Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaaw 20 fan ci rajab, muy weeru ndeyu koor ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 11 fan ci weeru février ci atum 2023. 20 fan bokkul ci lim yi fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci gaawu bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu. Li ñu ciy teete rek watandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci may tooñ wala ñu di ma tooñ. Allahumma inni a'uudu bika an azlima aw uzlam. Allahumma inni a'uudu bika an azlima aw uzlam. Xadiisu bis bi jëleef na ci Ibnu Abbas, Yàlla na Yàlla gërëm leen, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu yónnee Maas Ibnu Jabal ca Yaman, da koo dénk ne ko na nga ragal ñaanu ku ñu tooñ, ndax digganteem ak Yàlla amul kiiraay. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañu ko. An Ibni Abbas radiallahu anhuma anna nabia sallallahu alayhi wa sallam baasa Muaasan ila al Yaman fa qaal: ittaqi daawata al mazlum fa innaha laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Rawahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli suba waxtu dana tàbbi 6h16, 6 waxtu yu tegal 18 simili. Tisbaar 13h48, 1 waxtu wu tegal 48 simili. Tàkkusaan 16h48, 4 waxtu yu tegal 48 simili. Timis 19h12, 7 waxtu yu tegal 12 simili. Gee 20h23, 8 waxtu yu tegal 23 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee ne ko Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 7h29, 7 waxtu yu tegal 29 simili, di so 19h08, 7 waxtu yu tegal 8 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.